Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Fitna yu bari lool, fitna ju ci ne xaw naa mën a yàqal doomu aadama diineem. Am na ca fitna yoo xam ne ma ngay aju ci jigéen ñoo xam ne tey seen fitna ci àddina mooy jigéen. Yàqal na leen lu baree baree bari, dox na seen digganteeg lu bari ci lu baax. Am na ca ñoo xam ne seen fitna alal la, bëgg nañ ko ba egg ci niñ koy wutee, xoolatuñ ci lan la ci Yàlla sa boroom daganal ak lu mu ca daganalut, jaral leen lu baree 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 bari, ñàkk seen diine, ñàkk seen ngor, ñàkk seen lu bari loo xam ne ab jullit mënu koo ñàkk. Am na ca ñoo xam ne seen fitna ma nga aju ci seenu njaboot. Seenu njaboot moo xam seeni doom lañ ak ku njaboot ku nekk rek, léeg-léeg seen fitna foofu lay jaare. Njaboot gi dox seen digganteeg sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala, bëgg guñ bëgg njaboot ga dox seen digganteeg ñu jëmee leen fa Yàlla sama borom bëgg ku fa jëmee ak njaboot. Borom bi neewoon ne seen alal yi ak seen doom yi fitna la, innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Noonu fitna joo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñoo xam ne ay wootekat lañ, te ku leen wuyu ñu yóbbu la sawara, tam bari ci jamono ji lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ne am na ay wootekat yoo xam ne dañoo taxaw ci buntu jahannam, man ajaabahum qadafuhu ilayha, ku leen wuyu ji ca seen woote yooyee dañ lay sànni ci biir jahannam. Te ñooña kat la ca xaw a doy waar moo di ci diine la ñuy wax, qaala allahu la ñuy wax, qaala rasulu la ñuy wax, waaye topp guñ topp seen bakkan ak seen bànneex tax na yalwuuna alsinatahum bil kitaabi li taxsibuhu min al kitaabi, ja Yàlla sama borom doon ŋàññe ahlu kitaab, loolu moo leen dal. Ku Yàlla sama borom dimbalewut buñ dee wax da ngay defe ne ñii li ñuy wax dëgg la, fekk ña ngi ca laxas yeneen yoo xam ne dana jafe lool koo xam ne ràññewoo nga xam. Jamono joo xam ne fitna yi egg na ci biir yi daa wëlbatiku, ku dul wax dëgg ñu di ko dëggal ca la muy wax, kuy wax dëgg ñu di ko weddi ca la muy wax, ku wóor koo xam ne ñëpp xam nañ ne ku wóor la ñu jàppe ko muy koo xam ne ku doyut la, ak sax koo xam ne daanaka ba jamonoy baax daawut wax, tey muy wax ci mbir yoo xam ne waru ca woon a joti ba di ca wax. Loolu lépp di ay fitna yoo xam ne noo ngi koy dund, egg ci sax fitna yi àddina ju gëndoo, nga mën a yor ak jollosu muy appareil bu ndaw a ndaw, daanaka li xew ci àddina bi lépp nga di ko xam, sa njaboot di ko xam, sa dooma nga ca am néegam, sa soxnaa ngam, sa soxna ma nga ca néegam, waaye daanaka mën naa wax ne mi ngi ci àddina bi di wëreelu, fu ko neex dugg, fu ko neex génn. Su fekkee ne yow noppi woo ci moom ci yarub lislaam boo xam ne bu set la, bu yàqu sax dalay bett. Mbokk jullit yi, buñ nekkee ci jamono joo xam ne fitna yi noonu lañ baree, kon faw waris naa xam yan buum la doomu aadama yi jafandu ba mën a mucc ci fitna yu bari yooyu. Baraana sax koo xam ne ku ñu xamoon la ci diine, xamoon ko lool ci lislaam, xamoon ko lool ci bëgg njàngalem lislaam, waaye da ngay xëy xëy rek Fitna jàpp ko ba day mel ne bokkul ak ka nga xamoon démb. Asbaab yooyu nga xam ne day dimbale doomu aadama di ay buum yu ñu mën a jafandu ba mën a mucc, bokk na ca mooy xam ni àddina xeeboo, ni mu gaaw a demee, ni mu ñàkke kóllëre, waaye di settantal misaal yi sunu borom Yàlla di joxe ci àddina. Loolu dana la may kóolute goo xam ne da nga xam ne àddina moo ko kerayam rek, diggante su gàtt gàtt day dem. Loo xam ne nag lu mu yàgg-yàgg day dem, loola jërul yenn yi, jërul ñàkk ngor, ngay ñàkk sa ngor, jërul ngay ñàkk sa diine, jërul sax nga cay sonn, ndax am na ñu la jiitu woon ñoo xam ne ñoo la ko gënoon a jekku fuuf. Borom bi nee na ñooña nañ jekkoo woon àddina, du ngeen masa dem yéen ba jekkoo noona àddina. Waaye borom bi daa xëy rek faagaagal leen ñoom ñëpp. Alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarn makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Ñoom dañ doon dund jamono yu naat. Wa arsalna samaa alayhim midrara wa ja'alna al anhaara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Kon xam àddina ni mu xeeboo mën na laa dimbale ci fitna yi nga xam ne tudd naa ko ak yeneen yu ma tuddut. Noonu itam xam àllaaxira na mu gànjaroo ak Yàlla sa borom lam fa waajal ñi nga xam ne dañoo mucc fii ci àddina, jaar nañ fi waaye dara gàkkalu leen, góorgóorlu nañ ba yi fii doon ay fitna yépp yu leen mën a gàllankoor, dimbali ko nañ seen borom Yàlla ba mucc ca. Xam nga xam la leen Yàlla sa borom dencal ca àjjana, te dara warulu ko lu may muñ gu metti gi ñoon dëkke woon, muñ ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ ko doon taxawe, muñ ay mooy Yàlla yoo xam ne seen bakkan yàgg naa xëccu jëm ca, waaye ñu téye ko ngalaab ko. Borom bi boo demee ca suratul insaan ba muy fay gaa yu baax ya dane wa jazaahum bima sabaru, bima sabaru baa googu baa usoobi la, wala mu ne ulaika yujzawna al ghurfata bima sabaru, wala nga ne wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun alaykum bima sabartum. Muñ ci yu bari yoo xam ne bakkan dana yàgg yootu jëm ca, waaye nga téye ko nga laab ko, xam ne mu xam moom bakkan ne yii amul njariñ, ni gën su gàtt gàtt day jeex. Kuy jàng Alxuraan di xool ni Yàlla di melale àjjana ak xéewal ya fa nekk, ah xéewal googee da nga góorgóorlu ba doo ko jaay di ko jënde àddina mu ñàkk solo mii. Waaye da nga góorgóorlu itam ci lépp loo xam dala koy may na saxaaba ya dunde woon. Bokk na ci li nga xam dana la dimbale ci fitna yu bari yi te yaatu nga mën caa mucc, mooy nga dem jàngi xam-xam bopp sharia. Xam-xam bopp sharia nag maa ngi ci jublu xam-xam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon muy waxyu. Xam-xam boobu dalay wan lanay fitna ak nooy jëflanteeg moom. Fitna day saa buy dëgmal di ñëw, waroom xam-xam yi nga xam ne dañoo xam diine bu baax, ñoom dañuy xam ne lii fitna la. Bu demee ba jóge fi nag ba wane ginnaaw, ñëpp moom dañuy daal di xam ne lii fitna la. Waaye boroom xam-xam yi li ñu ràññi ko mooy ñoom ci li leen Yàlla dénk ci xam-xam mu doon ak leer, bu fitna dëgmalee rek dañuy daal di xam ne lii fitna la. Xam-xam boobu ci la seen xol di selle, ci la seen dënn di ubbikoo, waaye ci la seen xel di dale, waaye itam ci la ñuy xamee àddina tolluwaayam ba duñ ko jëndee ak alaxira. Kon xam-xam mënta ñàkk, ak leer la goo xam ne daf lay dimbale ci biirug lëndëm, te jamono ji lëndëm na lool, bari na lool ay pakk. Daa bokk ca lay dimbale doomu aadama nag mu mën a jéggi pakk yooyu mën a mucc, mooy xam-xam bu leer. Xam-xam bu leer mooy alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca mooy ànd ak ñu baax ñi, ñi nga xam ne ay tànneef lañ, nga xam ne ñoom seen bëgg-bëgg mooy kenn du leen raw àllaaxira, ñuy xemmeem waxtu nekk sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ak la nekk fa moom, xam ne wa ma inda Allahi xayru lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Soo dee ànd ak ñu mel noonu di ay tànneef, daf lay fàttali bu fekkoon ne ak càggante daa nekk ci yow, mën nañ laa jële ci càggante googu. Bu dee da ngaa réer, mën nañ laa xamal ñoom ñoo ñi nga xam ne ñu baax lañ.
Te ñooñu di ànd ak ñoom mënul ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla neewoon na ko ñii nga xam ne ñoom saa jëmm dong tax lépp lu ñuy def ñu koy def, bul teqali ko ak ñoom. Saa yoo toogee ak ñoom muñal, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. Daa am kàddu gu am solo gu ko Yàlla sa borom wax, mooy sa bët bu mu leen jéggi di xool ñeneen, wala taadu aynaka anhum. Bu la Yàlla sa borom dimbalee ba nga am ñoo xam ne ñu baax lañ di ay àndandoo ci yoonu Yàlla wii, téye leen bu baax a baax, ndax danañ la dimbale ci lépp loo xam ne xeeti fitna la. Bokk na ci la nga xam ne dana la ci dimbale itam nga mën caa mucc, mooy di tudd Yàlla lu bari, ak di ñaan Yàlla lu bari, ak di toroxlu sunu borom Yàlla mi nga xam ne xol yépp ci loxoom la nekk, te nu ko neex la koy wëlbatee mu dimbale le ba yow sab xol du ko jengal mukk ci àddina. Ndax kat baraana koo xam ne li ko dal moo ko njëkke, moo jeng te tey ko, Yàlla sa borom ñëw faye ko, ñàkk koo jubal, waaye pay ga ñëw fekk si jengam googee. Falamma zaagu azaaga allahu xulubahum wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bihi awwala marra wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Yàlla day ko maanu koo xam ne baraana ku jekki-jekki rek wàcc yoon wi, te fekk la tax mu wàcc yoon wi moom ci boppam moo am loo xam ne daf koo def te moo ko tey. Bu doon koo xam ne day dàkk yoon wi waxtu nekk, borom bi da koy gën a wan yoon wi, di ko gën di teete. Walladina tadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naafila ci guddi da ko daan jàng di ko ubbee. Ñaan gu am solo la ci jamonoy fitna. Allahuma rabba Jibril wa mikail wa israfil, fatir alsamawati wal ard, alima alghaybi walshahada, anta taxkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaxtalifun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila sirati mustaqim. Imam Muslim indi na xadis boobu. Yonente Yàlla Muhammad bu masaana kabbar di waaj a dugg ci julli guddi, bokk na ca lam daan ñaan di ko ubbee mooy: Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ki moom Jibril, yaay boroomam, yaay ka ko bind, yaay kay doxal léppam, yow mi moom Mikail, moom Israfil, yow mi bind asamaan ak suuf, yow mi xam kumpa, xam li teew, yow mi àtte sa jaam yi ci lépp loo xam ne jaa wute woon, maa ngi lay ñaan lu wute gi rëy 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 nga téye saa loxo daa di may teg ca fa nga xam ne fa la dëgg ga féete. Wax ju am solo ngi noonu, yonent Yàlla Muhammad daan ko wax. Bokk na ci li dimbale doomu aadama ci sun jamono ji mooy fépp foo xam ne fitna dañ ko fay séentu, nga bañ faa xand, bañ faa jege. Te fitna bari na lool. Bul yaakaar ne fitna ji may wax dalaa sori. Sa jollo su gii nga yor muy sa appareil bi sax fitnaa ngi ci biir. Bépp site boo xam ne boo ca duggoon tey yundu lu fa lum gàtt gàtt gàtt, mën nga caa jëlee xol boo xam ne dootu dund, te lu mën a nekk la nga ba bañ a xand foofa. Te jamono ji àgg na foo xam ne da nga yor ak jollu su sax muy appareil di xool lu la ñor, ñu jekki-jekki yónnee la loo xam ne ba tey ab nattu la. Loola ba tey ab nattu lay doon ba xam da nga dugg foofa wala doo fa dugg. Te yàqu léegi bokkul ak jamono ju njëkk jëde. Bu njëkk da ngay dem bu sori door a yàqu, ndax fañ daan yàqoo da daan sori foofa, da daan sori dëkk yu mag ya. Da daan gis ko daan dem fu sori di seetaani nangam, wala dem fu sori di bëgg gis nangam, waaye loola tey amatut. Tey lii nga yor nii ci sa loxo bi ci la lépp nekk, daanaka lu bon lépp a ngi ci biir. Moo tax baraana koo xam ne ma nga ne ñu mu noonu nga defee ne ku baax la, fekk yàqu na bu yàgg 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 yàgg. Fekk la amoon solo ci moom muy xool ba maanaam la ca doon xaw a xuy tuuti ci leer sax fay na bu yàgg yàgg, wala yaasu billahi taala. Bokk na ci liy fit liy dimbale waate ci sunu jamono jii ci fitna yu bari yii mooy baril ak jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: al ibadatu fil harji ka hijratin ilayya. Jamono joo xam ne fitna ay rayaateeg yu mel noona daa bari, muy jamono yu fitna rek, nee na bokk na ca lay dimbale doomu aadama bu mbir yi jaxasoo mooy nga bari looy jaamu suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Noona itam xool ña la jiitu woon te Yàlla tagg leen, seede seenu maandu, muy saxaaba ya la ñu nekke woon, nga jéem a nekk ca loolee. Bu ñuy wax mbooloom jullit ma kat ñooñaa de, ak képp koo xam ne daa xeeñtu seen mboor. Kenn ngi nii ci saxaaba yi ku ñuy wax Xudayfa ibn Yamaan, Nee na nit ñi buñ daan laaj yonte Yàlla Muhammad lu baax, man aw ay laa koy laaj. La tax ma di ko laaju ay itam mooy dama ragal dund ba aw ay fekk ma fi, ma bañ a xam ne lii aw ay la. Moo tax benn bis damaa ne yonte Yàlla Muhammad, inna kunna fi jahiliyatin wa shar fa jaana Allahu bi hada al xayr fa hal baada hada al xayri min shar. Man damaa mas wax sallallahu alayhi wasallam ne ko nun de ci ceddo lañ ne woon, ñuy dox di dox ba Yàlla ñëw ak aw yiwam muy diine ji. Man li may laaj mooy ndax ginnaaw yiw wii ñu nekk nii aw ay dana ñëwaat ginnaaw bi? Mu ne ma naam, waaw waaw, danañ dem ba jëmi jamono lii fi ne woon muy diine lislaam, Yàlla indi woon ko mu nekk ak xéewal te fekk ak ceddo ko fi jiitu woon, dana dem ba yàgg aw ay toppaat ci. Ma daane ko aw ay woowee ndax day wéy rek wala aw yiw dana ca toppaat? Gis nga ni mën a laaje. Mu ne ko aha kay, aw yiw dana ca toppaat de, waaye yiw rax lay doon wu kooj a kooj. Ma ne ko waaw, loolee koy kooj lu mu doon? Mu ne ma qawmun yahduuna bi gayri hadiyi, aw nit ñoo xam ne dañuy gindi nit ña di leen jëmale fu bokkut ak man fi ma daan jëmale ñi nga xam ne ñoom laa doon yar. Dem na ba àgg moom yonent Yàlla Muhammad ci leeral ko ne ko ay wootekat dana ñëw yoo xam ne duñ tëj seeni gimiñ mukk, te la ñuy wax lépp ku leen ci wuyu sawara lañ lay jëmee. Ne ko nag loolee bu amee na nga dem taqoo ji ak mbooloom jullit ña. Mu laaj ko ne ko waaw, bu fekkee jullit ñi dañoo amatuñ mbooloo nag, amatuñ benn imam ku leen jiite? Mu ne ko su boobaa kon mboolem kuréel ya fa nekk yépp seppil sa loxo ca kuréel yépp, doonte da ngay téye ci ak garab matt ko ba faatu fekk la ci sax, bu mu tax mukk nga dugg ci loo xam ne si bokkut ak la ma neewoon ak la ma doon yar saxaaba yi, la ma doon yar ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Kon yonent Yàlla Muhammad yi nga xam ne yi nekk suñ kanam yépp leeral na ko. Bokk na ci li nga xam ne la dimbale yow doomu aadama ci fitna yu bari yi mooy nga téye sa làmmiñ wi. Jamonoy wax lañ nekk de, jamonoy daanaka ka daa noppi sax day wax léegi, ka nga xam ne daawut wax sax léegi dañ koy indil à part ne ko waxal waxal. Léeg-léeg ngay dégg koo xam ne da lay wóor ne kii lii ko dugal ci ay wax ay nit dong ñoo ko ci dugal, waaye moom baaxoo wutoon wax, baaxoo wutoon wax. Làmmiñ woow yi nag su fekkee ne doomu aadama téew ko ci jamono joo xam ne fitna daa bari, mën naa dem a dem ba dugg ci loo xam ne wala yaasu billaahi taala du baax ci moom. Baraana koo xam ne wallaay yàqule na, yàqule na te daara wut lu ko lu may aw làmmiñam rek. Dugg na benn ci ak kipaangoo mu di groupe mu wax ca loo xam ne ba addina di jeex loola moom day des. Bokk na ci li lay dimbalee mooy ragal sa borom Yàlla. Borom bi nee na ku ragal Yàlla ma wutal la génn waay. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Bokk na ci di dellu ci borom xam-xam yi nga xam ne ay rabbaani yoon lañ. Gis nga xam-xam moom dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Buñ dee wax xam-xam dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Xam-xam daa war a cuub boroom xam-xam ba jox ko melo yoo xam ne da ngay xam xel na kii tànneef la. Al ulama rabbaaniyuun di dellu ci ñoom daf lay dimbale ci jamono yoo xam ne fitna daa am, ndax léeg-léeg am yoo xam ne ni muy lënte ci sa bopp dellu ci boroom xam ragal Yàlla dong la ci mën a dimbale, képp amul leneen. Bokk na ca la lay dimbale ci jamonoy fitna jii ñu nekk mooy di jëfe sa xam-xam te di ca woote. Yow mi jàng diine, waaw lu tax nga bëgg ne xiim ak li nga jàng doo ca wax sa jëm? Ñu bëri bëri ndeysaan jàng nañ seen diine waaye duñ ca woote. Te nag daa bokk ci li tax nga bokk ci xeetu sallallahu alayhi wasallam mooy ngay woote ci lam daan woote. Haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Xam-xam bi nga xamakus néew nga di ko jëfee te di ca woote daa bokk ci li lay dimbale ba doo tàbbi ci fitna. Waaye bu dee da ngaa jàng loo jàng lu mu bari bari, ndegam yow jékkoo ngir jëfe loola, jékkoo ngir woote ca, sallaahu day sunu borom Yàlla dana la not. Bokk na ci li nga xam dana dimbale doomu aadama mooy lépp loo xam ne xam nga ko ci lu baax nga fas yéene koo jëfe. Waaraate kat yay waaraate ci alxuraan ak sunna, lu ñu wax lum baax baax, lum rafet rafet te jéemoo koo jëfe, du tax mukk nga mën a sax ci lislaam. Walaw annahum faalu maa yuwazuuna bihi la kaana xayra lahum wa ashadda tasbita. Bokk na ca la la ciy dimbale mooy nga yar sa bakkan bii ci ngëm Yàlla gu wér, waaye gëm bis penc itam. Ngëm Yàlla googi mooy tax nga màggal Yàlla, mooy tax ngay fuglu Yàlla subhanahu wa taala. Ngëm Yàlla googi mooy tax nga bëgg Yàlla tey sàkku ngërëmam, mooy tax nga jiital ngërëmul Yàlla ak bëgg-bëggub Yàlla ci lépp loo xam ne keneen a ko bëgg, moo xam leneen wala keneen. Lépp lu Yàlla bëgg daal, ngëm Yàlla gu wér googu dana la dimbale ba nga xam ne loolu nga jiital. Ngëm Yàlla googu mooy tax nga xam sa borom Yàlla, xam ko ci ay turam yu rafet, xam ko ci ay melokaanam yu rafet. Loola day feeñ ci sa comportement, di feeñ ci sa doxin, di feeñ ci say jikko.
Bokk na ci li nga xam ne dana dimbale doomu aadama ba mën a mucc ci yi nga xam ne dañ caa nekk tamit ay fitna yu doy waar, mooy ñi nga xam ne dañoo jëmut fenn, seeni jataay nga di ko moytu. Jamono daa xaw a doy waar, ndax bu doon démb sax dana am ñoo xam ne nga rus a toog ak ñoom, waaye bu dee tey jii tey sax jollo si gi nga yor mën naa am ay kippaango yoo xam ne ña ca nekk ñu jëmut fenn lañ, ñoo xam ne yow bu fekkoon ne dañuy toog nii sax doo mën a toogandoo ak ñoom, ndax xam nga ne da nga ko jomb. Ñooñee nag nekk ak ñoom, laay jii mën na laa dal. Wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum. Ñaata kippaango nga nekk yoo xam ne waxtu wu nekk ña ngi cay xuus ci aay Yàlla yi, ci di ko weddi mbaa ñu koy sobental mbaa ñu koy tuutal, nga def nga nekk fa rek. Borom bi lu wax: fa arid anhum xatta yaxudu fi hadithin gayri wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Bokk na ci li nga xam ne dana la dimbale mooy julli. Julli te fonk julli gi. Yàlla du ngeen gis ci Alxuraan mukk mu naan julli leen, danaan taxawal leen julli lay wax. Taxawal leen julli, aqimi salaa wa aqimu salaa. Julli moom mii doy na sëkk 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 ci mën a dox sa digganteeg lépp lu bon ak lépp lu ñaaw. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Moo tax Yàlla da ko booleeg muñ ci benn barab, jiital muñ, ne na ngeen dimbali koo muñ, dimbali koo julli. Wastainu bi sabri wa salaa, inna Allaha maa sabirin. Mbokki julli di, Yàlla na Yàlla musal ci fitna yi, Yàlla na Yàlla musal ci fitna yi, Yàlla na Yàlla musal ci fitna yi. Lépp loo xam ne dañuy yóbbu ci fitna yoo xam ne mën na yóbbu sawar, Yàlla na ci Yàlla musal. Te Yàlla sama borom saxal nu ci Alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbaleenu baatub laa ilaha illallah mujj sunu làmmiñ. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.